Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, yaa booy.
Ñu ngi lay bàyyi aussi nga nuyu Sénégalais yi balaa ñuy commencer suñu ay questions.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di nuyu Sénégalais yeeg Sénégalaises yi, di nuyu àdduna bi yépp nag.
Ginnaaw biñ la gëj a gisee ci média yi, gëj la gis ci télé yi, tey ñu ñëw fekk la fii nga xamante ne mooy Kaolack, sa dëkku cosaan. Waa an lan moo waral loolu, gëj la gis ci média yi?
Waaw, li olof naan ko, boo demee ba xamatoo fu nga jëm, dellu fa nga jóge. Ñu ngi doon def suñu carrière solo ak suñu mag, suñu xarit, koo xamante ne bi Yàllaa ñu boole, ñu bokk Saalum bi, muy Bakkan. Ñu ànd ànd dafay am fu muy yem, am fu ko Yàlla yemale. Ñu dëkk pour defaraat toogaay yi, ñëw toog Saalum bi, formé fi suñ benn affaire di ci yëngu, xam nga, di xaar Yàlla. Ah, ma ne ko maanaam formé ci suñuy bagage di ci yëngu, tax di xaar Yàlla, ndax xam nga affaire yi fi mu toll nii moom ndimbal la ca fekk loxol borom. Waaw, ñu ngi toog Saalum bi nag, yor fi suñu orchestre. Waaw, di yëngu. Ñu ñuy engagé, ñuy dem ci régions yi, di ñëw di préparer tamit loo xamante ne bii Sénégalais yi lañ koy waajal. Waaw, noonu la demee.
Waaw, bu ñu jógee foofu, dañu la gis, dégg say way. Yow ak Dof Ndeye ngeen def duo. Ñu bëggoon xam yan relation nga am ak Dof Ndeye.
Waaw, kooku boo ma laajee ci ay mbiram dama ciy sawar. Ndax comme li ma lay wax ne maa ngi ci Saalum bi ñuy toog former sama benn affaire di yëngu. Kooku doon jëmm joo xam ne bu ma yaboo ne suñu mission lépp Yàlla la. Ndax sama benn rakk joo xamante ne bii daf ma tàq nekk ci man, ñu koy wax Ali Bra Diouf. Dem na ba seen famille yëpp naan doomi Ale Mboup, mu bëggal ma boppam. Te Yàlla yi kese tax doon sama rakk. Am ay xaritam, am ay nitam. Te képp kum xam man danaa ko xam. Ala kulli alin. Jili ma yàgg di ko dégg. Yàgg di dégg ay mbiram te gisuma ko. Waaw, te déggin bi du ci dégginu musique. Waaw, boobu maa ngi koy dégg ci yeneen façon ba boo toogee wax Jili sax, ma ne la kooku de xam naa ko te gisantewul. Yàlla def muy dem ay mbir ki laan ci àll Saalum bi di régler ay mbiru boppam. Bu defee escale, Ali Bara lay woo. Jour bi ñuy njëkk a gisee, Ali Bara Diouf moo ma ko présenté. Bi ma ko présenté, benn jour mu tombek ajjuma, mu ne day dem sama soirée. Bi mu ñëwee ci soirée bi, ñu bëri comprendre guñ, parce que booba même man mi Yàlla def ñi mu boole ñu tey sax comprendre ma woon. Mu ne ma doom nday damay rap. Ma ne ko looy def? Mu ne ma damay yéeg, ma sóoraale ko ci. Muy jour bi mu njëkkee tee maay, te booba defagul mixtape, defagul dara. Jël micro bi expliqué ci moom nday bi comme yooyu muy def rek, du ma bàyyi sama nday ji dof ji di topp seen nday dof bi ci comme xam nga. Seen nday di dëgër gi mu dëgër korob bi mu wàccee, samay musicien dañ ne ma ay aale sa gaay bi dañuy saaga, parce que booba ñoom comprendre ñu. Waaw, ma ne leen non, kii saagawul, histoire lay lijjanti. Histoire lay wax boo xamante ne bii li mu dund la. Te kii bu yàggatul dara di ngeen ko xam. Te sama wax jooju tey jii nii moo ñëw. Ndax ba may expliquer metti woon na pour nit ñi xam. Mais man booba am na lu ma ci jot a xam. Ndax waaw.
Kon Kon yéen ñaar seen relation yàgg na.
Waaw, yàgg na ba yàggul, parce que lépp rek mooy li ma lay wax, Ali Bara moomu moo ko indi. Muy booy boo xam ne yaa waaw, Yàlla baaxal na ko, am na respect, xale bu sotee loxo mën a bokk ki magam daal. Fa mu dem ba xamanteeg Jili, loolu xañ na man fekkewu ma. Mais moom moo tax ma xam Jili. Waaw. Waaw, sama relation ak Jili loolu moo ko indi. Waaw, premier jour mu jël micro seen Saalum, wax li mu sentir, wax li mu yëg, génne ko. Sama orchestre yi ñëpp jaaxle ne ma bàyyi kii ni mu demee nii. Mooy li ma lay expliquer war rek.
Seen duo bi ngeen def yéen ñaar, mu leer na ne que ni duo bi Dof Ndeye ak Ali Mboup ñoo ko def. Yow sentir nga voix Dof Ndeye? Waaw, du lu muy wax, mais voix bi nga xamante ne moo nekk ci moom. Ndax yow sentir nga ko fii ci Sénégal?
Non, sentir naa, parce que moom lugu boppam la yor.
Yàlla bu defee benn affaire, nangu rek mooy olof wax na ko, nangu jël na cëru bañ. Ndax Baye Djily moom li mu indi, feeling bi mu indi mësta am ci àdduna. Li muy wax lu nekk ci moom la. Te en tant que man musicien, daan feeñ ci télé yi, daan way expliquer, taxaw ma Djily moom li mu yor, man mii toog sax yoruma ko. Nit da ngay nangu. Am na lu ma tëb loo xamante ne bii dinaa ci ñëw. Ci lépp suñu xamee ngir bëgg gi bëgg musique ci xolam. Xam ne man lii dama koy dund te ñun ñëpp xamuñu woon ne sax foofu la ko toll. Jour bi ñuy njëkk a gisee ba commencé miinante, ba mu xam ne aale mi musique la bëgg. Clavier instrument moomu ko njëkk a jëndal ci doomu aadama. Am na ñu ma jege lool, bari le yor lu ne gàññ. Mais bi mu toogee dégg ni naan lii ko manqué ak lee ko manqué, boolewu ko wax. Fa mu toog la toog konteel ma junni yu bari. Te boobu dooragul ci musique. Muy acte bu ma ko gën a jàppee, muy acte noble. Baye Djily.
Djily bu njëkk bi nga gis yow, Djily mi nga xamante ne nga ni moo doon dem ay mbir kilaan, nga xamee ko ci ay affaire, tey ak Djily bi nga xamante ne moo yëkkati micro di wax ak waa Sénégal, loo ci xam?
Non, loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax koo xamante ne bii maanaam yoon wi mu tegu woon du yoon wi nga xamante ne bii mooy yoon wi nga xamante ne bii moom la tey ji société bi taamu ci doomu aadama. Ndax daawul maye dara. Te loolu man dem naa bu biir Grand Yoff, laajte naa ko, xam naa ko. Dama la ko wax ci commencement ba, dama ko xam avant moom. Te li ma ko xamee du woon wàllu musique. Kon kooku bu demee bu mën a toog, déglul action am, déglul ay histoire am ba pare mu indi laay fu bànni kañ koy bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Mu dellusiwaat ne bàyyi yàqale ndax léegi maam Mareem, ndax de yéen a ngi déglu son yi. Kon kii lii mu def nii defalu ko kii nii borom réew mi la ko defal. Kii dañ ko war a reconnaître, jox ko baat ci réew mi, parce que ñu bëri ñu ngi koy déglu daan def, ñu ngi bàyyi.
Ali, mu mel ne suñu temps daf ñu desee tuuti tuuti tuuti. Dañuy poser cinq questions yoo xamante ne moom la ñuy faral di poser. Lan mooy défaut Djily? Première question bi.
Non, défaut Djily, xam nga nit ki boo ko bëggee doo xool défaut. Défaut Djily man mënuma koo gis. En tout cas daal li ma xam ci défaut te loolu di défaut, bañ na ku ko yam. Waaw, boo ko tooñee ba yëg ko, dina la wan ne tooñ nga ko.
Lan mooy ay qualité am?
Ay qualité am mooy baax, tabe, lu mu yor nitu ko bàyyi ci poosam. Waaw.
Lan la gën a bañ ci nit?
Li mu gën a bañ ci nit, ci li ma xamagum ci moom, góor gu nooy. Góor goo xamante ne bii yow foo toog yaa ngi ci nit te li ngay wax leeru la.
Lan la gën a bëgg ci nit?
Li mu gën a bëgg ci nit mooy franc, dëggu.